Gars yi dëgg, jubal leen, jubal leen. Mënuñu leen jox suñu xaalis ngeen koy partagé nu mu leen neexee. Du seen xaalisu baay, du seen xaalisu yaay. Doomu aadama yi dañoo reyante, daj lu nekk. Vous n'êtes pas plus méritant que les autres. Buñ leen joxee ne leer na wër, parce que jub jubante lañ, jub jubal jubanti lañ woote. Ñëpp dañoo war di jub, di jubal, di jubanti. Liste des bénéficiaires war na mun a génn, parce que xaalis sénégalais yi loolu dañ koo xeex, war duñ ko mun a di séddoo te kenn du ko yëg. Un, l'information jàllul. Ñaar, nuñ ko séddoowee ci suuf la. Ñett, nuñ ko partagé amul ci benn base logique. Ñeent, balaa ki nga xam ne mooy Baye Cheikh di génn di wax, fekk na xaalis bi séddoo nañ ko.
Leneen li mooy ñi tax dañ leen a porte plainte, détenu yi xam dañ ñoo tooñ seeni morom ñu porte leen plainte. Loolu collectif moo leen porte plainte. Diop Taïf porte leen plainte, te Diop Taïf wóol benn adjudant. Kooku sama xarit la. Man maa def semblant damay woo adjudant pour ñu porte plainte nangam nangam, parce que dañoo tas suñu groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi xam ne détenu politique yëpp ci lañ nekk. Ñu créé ko y a de cela 9 mois. Bi lii feeñee, ñëpp di kaas, ñëpp naan lii nit du mën a am information bi téye ko. Ñooñu noonu xam ne ñoo bénéficié wu ci fonds bi, xam ne nii fonds bi ñëpp ko bokk, te fonds bi ña ko yeyoo amuñ ci. Ñëpp di kaas, ay personnes animées de mauvaise foi avec des intentions désirées, ñoom ñoo dugg ci groupe WhatsApp bi, tas suñu groupe WhatsApp. Benn dind admis, deux tas groupe bi. Ñun nag suñu droit, comme que jub jubal jubbanti la ñuy woote, ñu ne ñu dañuy porter plainte. Loolu collectif bi ñoo dem porter plainte nit ñi ko def, loolu képp la.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Sama gars yi, encore Diop Taïf, encore Mollah Morgun. Man nag dama yaakaar ne am na ñoo xam ne ay nattu Pastef lañu, ay nattu président Ousmane Sonko lañ. Maanaam mooy ñi nga xam ne toujours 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 rek ñu ngi leen di dégg ci ay coow, te dañoo bokk ci patriote yi wala dañoo bokk ci parti bi. Diop Taïf, xam naa ne vidéo bi di nga ko seetaan, kon jëwuma la, mais liñ lay dégg ci ay coow dafa bari torop. Boo jotewul ak kii, yaa ngi jotee kee, boo jotewul ak kële, yaa ngi jotee kee. Bu dul coow lii di coowulee, à la fin mënoo sikkal ñëpp, bu yàggee da ngay sikk quoi. Te bii yoon sikk bi dafa reetaanlu. Sikk bi damay reetaan ba pare sax doo wax ci sikk bi quoi, ndax sikk bi benn affaire xaalis ci la bokk. Ñaareel bi, da nga créer, xaw ma da ngeen a créer seen groupe WhatsApp, am ku fa dugg. Ay non, Diop dafa neex. Am ku dugg ci groupe bi, fexe ba nekk admin, daal di leen génnee yéen ñëpp, tas groupe bi. Du lool nga wax. Léegi nag nga ne da nga koy porter plainte. Lu waral loolu mooy affaire xaalis la daal. Ay Ousmane Sonko dafa joxe woon benn somme, léegi somme bi ñii gars yi dañ koo séddoo, xaalis bi dugg na fii, génn na fii, ah ñi ci war a jot jotuñu ci. Loolu mooy problème bi. Mais li tax nga ne da ngay plainte mooy dañ laa génnee sa groupe WhatsApp bi. Léegi ki la génnee da nga ni dafa tas groupe bi. Léegi boo leen demee di plainte, loo leen di bind ci plainte bi? Da ngeen di bind ne waa ji dafa tas seen groupe WhatsApp quoi. Ay Diop waay, Diop a neex. Diop de nee na day yóbbu waa ji fi ndax mbaxana doone benn, parce que jub jubal jubanti la. Voilà, léegi jub jubal jubanti mooy seen groupe WhatsApp, waa ji amul droit tas ko daal. Man xaw ma kan moo ko tas nag, mais wax dëgg Yàlla loolu jarul plainte quoi. Kantaan nag affaire xaalis bi moom, wax dëgg Yàlla, maanaam patriote yi li ñu daj ci combat bi, ñenn ñi am ci jafe-jafe, ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan, ñenn ñi ñàkk ci seeni cër. Ngeen toog ba heure bii kenn mësul dégg Pastef ci affaire xaalis, ay jote wàllum xaalis, dañ koo luubal ak dañ koo lekk. Ngeen toog ba heure bii ngeen bëgg a jote ci ay affaire xaalis ci seen biir, te ni ma déggee wax ji mooy seen biir la quoi. Kon nag yooyu xoolaat leen ko daal. Waaw, dafa am ñoo xam ne nag maanaam yaasa bi duñ ci soble, mais toujours ñoom ñooy yor coow li quoi. Yooyu nag da ngeen koy moytu, parce que am na yoo xam bu yàggee dañ lay jéppi. Côté Mollah Morgun nag moom, Mollah yaakaar naa ne depuis 2021 ba léegi maa ngi def ay vidéo. Am na ñoo xam ne yàgg nañ maa suivre. Saa yu ma waxee ci moom nag, dinaa jot ay commentaires yu négatif, maanaam dinaa jot ay critique, dinaa jot ay. Mais loolu c'est normal, parce que Mënuma wax si Mollah bañ ko wax si man, kon c'est normal. Mais nag kenn ku nekk da ngay respecter sa position wu moroom. Maanaam yow ni nga amee sañ-sañu ànd ak Mollah ci ni muy doxalee ak ni muy jëfee, am nga ci plein droit. Mais man ànduma ak Mollah, ànduma ak moom si ni muy doxalee, ànduma ak moom si ni muy jëfee. Loolu nag man la te kenn mënuma cee jëlee. Sama position ci Mollah néew ma du changé, mais li koy changé mooy Mollah moom ci boppam changé, te yaakaaruma Mollah changé ci kaw suuf. Du man maa koy changé quoi. Comme que nag man mënuma changé Mollah, jéemuma ko sax changé, mais sama position ci man ci moom bu ko kenn jéem a changé. Te sama position ci moom mooy Mollah ànduma ak moom. Parce que gis nga coow lii nii mu jël àngu ko yenu ko, man leer na ma ne dañ ko manipuler kase. Moom boo demee ba ci biir a biir maîtriser wul sax lan mooy coow li dëggantaan. Te coow li dëggantaan affaire xaalis la. Dañoo jël xaalis bi séddale ko, dañ ko séddoo. Pastef kenn mësu leen dégg ci coow xaalis, kenn mësul dégg ñu ne dañoo jox xaalis kii mu luubal ko wala kee. Kon doo leen toog tey ba jot ci nguur ngeen bëgg a nekk di nekk ci réseaux sociaux yi di tamante ay dëmm. Am na yoo xam ne dafa ñaaw. Gouvernement bi ñu ngi concentré wu di liggéey seen liggéey, ministre yaa ngi liggéey seen liggéey, premier ministre baa ngi liggéey liggéeyam, président de la république mu ngi liggéey liggéeyam. Da ngeen leen di accompagner, di fësal liggéey bi, di leen protéger ci noon yi ak yàqkat yi. Ko leen gis muy diaboliser, ngeen leeral askan bi ne kooku diaboliser kat la, yàqkat la. Boo leen gisee état bi di def lu baax, ngeen wane ko, mais nekk di coow ci seen biir moom, wax dëgg Yàlla gàcce la quoi. Xoolaat leen seen bopp. Coow li bari na si yéen, surtout yéen ñaar ñooñu. Yéen da ngeen wax rek te doo leen daanaka seen wax li ci am njëriñ bariwul. Ànduma ak yéen nag, ku ànd ak yéen am na si droit, man ànduma ak yéen. Waaw, boo demee di porte plainte nag, neel waa ji dafa tas seen groupe WhatsApp, moo tax ngeen plainte ko. Voilà, di leen profité di leen wax ne Cheikh Tidiane Dièye def na lu amati solo, mooy bis ni ki tey incha allahu rabbi ci lay inauguré, astafurlah, voilà, ci la ñuy maanaam mën naa ko woowee tegu xeer bu njëkk ci li jëm ci ndox ma nga xam ne moo war a jëm ca Touba. Waaw, loolu nag na ko àdduna bi yëpp yëg, ñu xam ne premier ministre ak le président Bassirou Diomaye Faye la ñu diggee ak waa Touba bis ni ki tey fas nañu yéen a séq ay jéego ngir jëm ca dige booba. Dige bi mooy lan? Fexe ba loolu ñuy woote autoroute de l'eau jóge fii jëm Touba incha allahu rabi, ba nga xam ne d'ici quelques années incha allahu rabi Touba dinañ mën a am ndox mu set te sell. Waaw, loolu nag tey incha allahu rabi la ñuy maanaam fësal, la ñuy tàmbali liggéey bi incha allahu rabi. Kon nag yu mel noonu moo jar a partagé, waaye toog di xëccoo ay xaalis, ay sedd nañ ci sedduñu ma, ah xaalis bi da ngeen koo luubal. Maanaam Pastef moom gisuma fa luubalkat, wax dëgg Yàlla yaakaaruma ko quoi. Kon nag yéen ñi nekk fii di kere ay coow, xoolal leen seen bopp quoi. Te Diop Taïf da ngaa bëri looy joteeg nit ñi, yow chaque jour nga am ak nit problème, yow li ngay dem ci yoon moo bari, da ngay pelente waate rek. Xanaa xam ne pelente balaa nga koy def da nga ko war a xool xoolaat ko. Kaso neexul, même sa noonu sax waroo balaa nga koy pelente xoolaat ko, parce que mën nga ko, mën na la tooñ nga pelente ko ñu tëj ko kaso, dafa garaaw. Balaa ngay pelente nit del waaj li dëkk pelente daf la yomb torop, yow da ngay pelente waaj rek. Li may wax nii sax boo moytu mën nga ma see pelente, mais bul ma pelente nag, damay kaf ak yow nii rek, dégg nga. Voilà, moytu leen, bàyyi leen coow li, amul sens, amul benn njëriñ, da leen di yàqal kese te nit ñi dañ leen ciy jéppi bu yàggee. Waa leen góor.
Tey jii Ousmane Sonko li mu am, waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ko may. Parce que bu mosoon tekk assemblée di yuuxu di wax, ñoom dañuy taxaw fu mu nekk di débat ak moom, di xuloo moom, di tontu, parce que ku nekk da nga bëggoon woon ni Macky Sall man maa ngi xeex ak Sonko. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Ñii nag da ngay nekk kilifa di wax, xoola li ngay wax duñ ko lijjanti, dañuy toog ñoom di waxtaan seen biir. Seetlu li ma la wax. Koo gis mu doon ponkal tey jii su jëlee parole nekk député assemblée di wax rek, da ngay gis ni député majorité bi, waa Pastef fi duñ la faale, dañuy nekk seen biir di waxtaan. Te loolu njàngat la boo xam ni tey même ñeneen ñi fi nekk di politique nga xam ne dans l'avenir dañu war a ñëw wala dañu war a ñëw pour jàkkaarloog ñii, ñu jël ci ay leçons. Parce que nit doo jóg rek pour loo xam ni dafa neex benn nit, benn moment da ngay jóg pour loo xam ni day nekk solidarité pour tout le monde. Te gis naa ni loolu tey jii Am na ci assemblée, moo tax léegi bi Matar Ndoye waxee nii assemblée bi, gis naa fa beneen xar kanam bu bees.
N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux? Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop, bu ñu gisee ci prison Cap Manuel, ma ne ko suñu génération, te quand je parle de génération, de génération d'âge, dafa mën a am rek du sang neuf, mais c'est une génération de conscience, parce que li ñu porté nii depuis avant les indépendances, ay Sénégalais porté nañ ko avant nous, et après nous ay nit dinañ ko porté. Dafa mel ni rek diine, la révélation, elle est unique, mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps, quel que soit le prophète. Te loolu moo tax ba ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu, ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee. Te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy Yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, moom la ñu war a ragal. Kon génération de conscience bi may wax nii, ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance, indépendance am, ñu koy xeex, di ko xeex dans le parti, dans l'opposition, jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes, moo continuer tey.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.